Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah, sayyidil awwalin wal axirin, wa ala alihi tahirin wa sahbihi sawil xuril mayamin. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di yeesal sunu jébbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Ma ñëw nag ci tënk bu gàtt rek, temps bi sax xaj na xat na, waaye muy li ñuy tuddee étoile neutronate an nitroni, maanaam an najmu an nitroni, mooy étoile neutronate yooyu ñuy dégg, bokkut ak pronate yi. Te Alxuraan tudd ko lu yàgg, di ko junju, tënk ko ci ay baat yu gàtt, muy tekki ay maanaa yu gudd, ay xam-xam yoo xam ne àdduna waxtu wu ne mu ciy gëlëm. Science bii nga xam ne moom lañu topp, muy jàngat lépp lu am ci àdduna bi, gëstu yi nga xam ne tubaab yi ñu ngi koy def, te Alxuraan li muy wax waxoon na ko depuis 1400, science di ci door a yegg tey ci 20e siècle. Bu ñu fàttalikoo 2003 lan, 2003, satellite yi nga xam ne dañuy féey lu sori ak vaisseau espace yi nga xam ne dañuy dem ay milliards kilomètres ci jaww ji, ay 7 milliards kilomètres ci jaww ji, dañuy capturer ay signal yoo xam ne ci neutronate yooyu lay jóge, mooy bidiw yooyu nga xam ne dañuy rëy ba nga xam ne kiimaan la, seen rëy, seen dimension foo ko takk weesu na ko. Biñ ko tàmbalee capturer en 2003, muy ay signal sans fil yoo xam ne dafay bàyyikoo ci jaww ji, ci place boo xam ne suñu digganteeg moom, mooy digganteeg waa suuf, dafay toll ci 8000 années lumière, maanaam 8000 ati lumière, te benn atu lumière mooy 10 000 milliards kilomètres. Ci biir loolu ñu toog ab diggante gis déggatuñ ko, waaye gis nañ ne jamono ji ñu toll ñu ngi koy déggaat, mooy ay signal yoo xam ne day jóge ci jaww ji, ca kaw ci asamaan, di wàcc. Yooyu ñu yónni ci jaww ji, jumtukaay yooyu di capturer loolu. Loolu nag Alxuraan juñu nag bu yàgg: an najmu saaxib wa shamaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaxib. Fëgg boobu muy fëgg, dóor boobu muy dóor, am doole gi foo ko takk weesu na ko, nga xam ne amut lu munta bët, amut lu munta jàll. Gis nañu ne talaayu fëgg boobu, mooy doole dóor boobu, amut lu munta bët. Bu ñu dajale woon miir yi ci àdduna bi yépp ak weñ yi ci àdduna bi yépp, bépp xeetu jumtukaay matière ñu dajale ko, tegale ko ba mu nekk lenn, kon dana dijj, dana tal. Bidiw boobu bu fëggee, fëgg bi da koy romb, fëgg bi da koy romb. Waaw, moo tax Alxuraan daana wax ne wa najmi isaa hawa, ba muy nettali rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Encore étoile neutron yooyu nga xam ne seenu leeraay ak seenu gaawaay ak seenu tàngaay science mënu koo natt, Alxuraan junj na ko ci fala uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnas. Dañuy féey gaaw di yéeg ko wàcc, lépp lu ñu romb wann ko, ak loolu lu mu rëy rëy, bépp xeetu biddiw bu bokk te ñoom, bu ñu ko rombee mën nañ koo wann. Bépp trou noir bu ñu romb, te gis ngeen trou noir yi ni ñu garaawee, bu ñu ko rombee mën nañ koo wann, di féey di yéeg ko sori. Ndax biddiw yu rëy yooyu bu ñu demee ba toj, kalaate seen éclatement boobu ñu def, seen explosion boobu ñu def, Dañuy soppalikuwaat li ñuy tudde mustaxirul ahsam, mooy supernova yooyu nga xam ne benn boo ci jël mat na jant bi 20 yoon. Ginnaaw ba mu tojee ba kalaate ba tasaaroo, yooyu ci juddoowaat bu ñu ko xaymaa ak ñoo jant bi dañu mat jant bi 20 yoon. Féey boobu ñuy féey ci jaww ji di yéeg ak a wàcc amut lenn bu toon yërmaane suñu boroom. Moo tax Yàlla ba mu ko tuddee wax nit ñi aar naa leen, ndax lan? An najmu saaxib. Waaye nag in kullu nafsin lama alayha xaafis, Yàlla ne wattu naa leen. Ndax système lumière bi fi mu nekk ci galaxie bii mooy wala lacte bii ñu nekk muy Major Darbu Tabaana ak digg santar bi toll na ci 26 000 années lumière, 20,000 ci ay années lumière. Kon Yàlla li mu bind réglé na ko ba dara du yàqu. Qul man yakluukum bi layli wan nahaari min arrahmani bal hum an dikri rabbihim muhridoon. Yàlla ne ni mi leen aare ci ayu bëccëg yi, ay aar leen ci bëccëg gi, aar leen ci guddi gi ak lépp lu fi xew ci sama yërmaane nag min arrahman. Waaye teewut ngeen wan ma gannaaw, teewut du ngeen ci fàttaliku, teewut du ngeen ci xalaat, ngeen di gën a sartaagal. Loolu dafay wane déjjee rek doomu aadama. Moo tax an nitronaat yooyu seen doole ak seen kàttan lépp lu mu jege mën na ko wan. Ndax ñoom bu ñu demee ba toj boobu ñu toj, yii day soppali ko ay trou noir, trou noir yu mag yi ngeen di dégg, yii soppali ko yeneen i biddiw, yii soppali ko ay supernova yoo xam ne mooy ñu tudde al mustahirul ahsam, nga xam ne seen rëyaay foo ko xayma wees na ko. Ndax tojit yooyu rek dañ ëpp jant bi 20 yoon, te xam ngeen ne jant bi moo ëpp suuf si 1,300,000 yoon. Jant bi loolu ëppee suuf si. Jant bi am na yeneen biddiw yu ko ëpp. Exemple rek ma jël wannahu warabu shihra, mooy Sirius boobu nga xam ne dañ koy seen fii ci guddi gi. Biddiw boobu mat na jant bi ñaari yoon. Biddiw boobu moo gën a leer jant bi 20 yoon. Biddiw boobu tàngooru jant bu nekkee ci 6000 degré, moom mi ngi ci 10 000 degré, te ba seen ñu gis ko fii guddi. Yàlla taxawlu ci joxoñ ko nit ñi pour ñu jàngat, mën a xam lenn ci kàttanu Yàlla, mën a xam lenn ci doole Yàlla ak capacité am ak ni mu formé adduna bi ak li mu def. Te loolu mu formé lépp def ko tamit doomu aadama rek la tax la bëgg mu jaamu ko ngir mu xam kàttanu Yàlla. Kon nit ki war na xam effort bi Yàlla def ci taxawal adduna, effort bi mu def ci ngir bëgg nit am moyen bu mën a jaar ba xam màggug Yàlla, xam kàttanam, xam dooleem, xam dëgëreem. Moo tax yow ma tamuru samaau mawran wa tasirul jibaalu sayran fa waylun yawma isin lil mukadibin, foofu lay amatu fa. Moo tax te trou noir yi am na yeneen xeeti biddiw yoo xam ne sax yooyu bi ñu tuddee UY Scuti, étoile boobu mat na jant bi 5 milliards yoon, te mi ngi fee ci jaww ji, te ay milliards yu dul jeex la. Nitronade yi tamit ñuy wax muy étoile nitronade yi ñuy wax muy biddiw yooyu tamit ay milliards yu dul jeex lañ, te benn bu ci toj ba def ay fepp, ay tojit yii dañuy soppali ko ay trou noir, yii soppali ko yeneen i biddiw, yii soppali ko li ñu tuddee mustaxirul ahsam, mooy supernova yoo xam dañu rëy ba jéggi xelum doomu aadama, ba nopp boo ci jël mu mat jant bi 20 yoon, ak jant bi ni mu rëy ak li mu yor ci degré ak li mu yor ci tàngoor, di wane effort, maanaam effort li ñuy tudde effort, bind gi Yàlla bind, maanaam lim bind te lenn taxul nag ngir lu dul doomu aadama. Moo tax mu noon sa nurihum ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al haqq. Dinaa leen woon sama kàttan ci goxi asamaan yi ak fépp fu ngeen gestu, fépp fu ngeen weesu, fépp fu ngeen xool, ba ngeen xam ne man maa bind lépp, moom lépp. Fii si àdduna tollu tey muy atum 2024 ak li xam-xam di avancé lépp développé ak fi technique toll ak matériel, isaaraat yooyu, maanaam isaara lasike yooyu mooy signal sans fil yooyu nitronate yi di envoyé Bépp boroom xam-xam fi mu ne ub na sa bopp. Boroom xam-xam yi nekk France, yi nekk Allemagne, yi nekk Angleterre, safan yépp, yi nekk Amérique, yi nekk Italie, yi nekk Chine, yi nekk Russie, yi warwaay yi ñu war di dem ci jaww ji, vaisseau espace yooyu, marque fadaay yooyu, satellite yi ñu sànni, boroom xam-xam yépp boo doon dajalee signal yooyu dalee upp seen bopp. Ba tey fii may waxee mënuñ koo décortiquer, maanaam mënuñu koo toj ba xam lan la, waaye ñi ngi koy sentir. Lu ndaw lañuy for ci ceeneer boobu, décortiquer ko et graphe ko, maanaam dugal ko ci machine yi, jéem koo xam, mu wan leen degré lañ gisut. Te diggante 2003 biñ ko njëkkee sentir, muy leer gu jóge ci jaww ji. Bu dee ñuy jaamu Yàlla wala nit Yàlla yi dañuy jàpp ne dafay bàyyi koo aras. Déedéet, c'est pas normal, déedéet, dara yëgul ci asamaan su njëkk si. Waaw, asamaan su njëkk si lépp lu Yàlla di wax rek ci xeetu bidiw ak planète ak galaxie ak muy xambaar yeeg kambaar yeeg dayle yeeg, c'est tout, dara romb ci asamaan su njëkk si. Waaw, wala xad seenaa sama dunya bi mashabiha wa jaxalnaaha rujuman li shayatin. Waaw, te lam ca teg mooy wa xafisnaaha ci yeneeni aaya min kulli sheytaanin rajim illa man istaraxa samha fa atbahu shihabun mubin. Asamaan su njëkk dara mënu koo romb. Kon yi ñu wax yépp ci kaw Alxuraan di ko nettali. Seetal nag ba Alxuraan di wàcc démb ca Màkka ak ca Madina, di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam, mu di ko jàngal saxaaba yi. Alxuraan di dékku ay aaya di tudd yoo xam ne ñi ngi koy door a gis tey ginnaaw mille quatre, nga xam ne fi mu ne doomu aadama mun amul lenn luy feeñ ci kaw suuf lu fekk ne Alxuraan waxu koon ba pare. Mooy li may wax waxtu wu nekk, tubaab yi ñu topp nii di ñoom ñoo ko fi njëkk a indi. Ci Alxuraan lañ ko jële woon, boroomi xam-xam yi fi jiitoon wax tuddoon nañ ci seeni téere bu yàgg, jàngale woon ko, muy géographie suuf seeg, muy biddiw asamaan yeeg seeni jeexintal ak muy planète yeeg lépp lu nekk jaww tey jeexital rek, boroom xam-xam yi bindoon nañ ko depuis yii ay 300 at, yii 500 at, yii 1000 at, ñu ci door yegg si tey. Kon nga gis ne Alxuraan da ngay seet li muy wax ni muy wéree. Walaw kaana min hindi xayrillaahi la wajadoo fi ixtilaafan kasiran. Yàlla waxoon na ko, xibaar yi Alxuraan di nettali, information yi muy joxe, xam renseignement yi muy joxe, bu fekkoon ne dafa jóge ci keneen ku dul Yàlla, ngeen gis ci ak wuute. Kon kañ la Yàlla waxoon an najmu saaxib, ñu ci door a yegg tey? Kañ la Yàlla waxoon fa laa uqsimu bil xunnasil jawaaril kunnasi, seen féey boobu ñuy féey ak leeraay bu ak gaawaay googu, te matière nitrogène matière la boo xam ne mi ngi jóge ci atome yooyu. Ba fii may waxee amul menn xel mu ko mën a capturer wala mu ko mën a imaginer ku dut ki xam Yàlla wala mu jege sunu borom wala muy jaamu Yàlla ba Yàlla wan ko xaqaa'iq yi, maanaam réalité yi. Boo gisee nit Yàlla yi di tiit bay faatu wala ñu jékki-jékki dof, xam-xam yooyu di dugg ci seen bopp, di jaar ci seen ruux. Bu ngeen jàngee histoire da ngeen gis ñoo xam ne dañuy jékki-jékki xëm faatu. Da gis ko xam ne day toggoo lu metti te doo xam lu ko war a mooy lan. Màggu Yàlla gi muy gis ci jeexit lu Yàlla bind. Qul unsuru maa fi samaawaati wal ard wa maa tuxnil ayaatu wan nuzur an qawmin laa yu'minuun. Mooy kawtee fi Yàlla def ci diggante bi, asamaan ak suuf si ñu nekk ak li ci diggante bi. Kon fi mu ne lu science dox dox, léeg-léeg mu fakkastalu ci loo xam ne day ub boppi xam boroom xam-xam yépp, xay yaral xulama yi nekk ci jamono ji dund yépp jaaxal na leen. Te loolu benn la ci mbindeef yi Yàlla bind. Kon Yàlla ku jara ragal la, ku jara jaamu la, ku joro jox def sa kemtalaay kattan. Lu waaye di wax ba jaamu woo ko ak lu tax jaamu woo ko, danga ko réccu. Boo gisee nit Yàlla yi fi jaar seen dund gépp ñu daj ko ci jaamu Yàlla, dañoo xam. Waaw, dañoo xam. Exemple rek si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, li mu daj lépp mooy ragal Yàlla ak xam Yàlla, ba tax àdduna wutuñ fi dara. Sëñ Tuubaa amul benn bànneexu àdduna bu mu mos, bànneexu àdduna mos ci dara, amul benn bànneexu àdduna bu sëñ bu mos boo xam ne bëtam tege na ci wala mu mos ko. Lépp coono ak fitna ak ay mettit la ci dund ba àddunaam jëpp jeex. Waaw, fenn fu mu noppal wala fu mu bànneex amut. Ndax lan? Xam Yàlla ak jege ko ak ragal ko ak wekk ko ak jox ko cër ndax li mu bind. Te Yàlla yooyu yëpp nag tuddoon na ko, da koy tuddaat ci yeneen i aaya, la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naasi. Mu ne ni ma bindee asamaan suuf yi ñu gën a rëy ni ma bindee mbindee fi. La xalqu samaawaati akbar, la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naasi. Waxul moo ko gën a màgg de, waxul moo ko gën, moo dimension yooyu dañoo rëy. Mooy li ma misaal sànq, suuf si ñu nekk ni mu toll, bu fekkee jant mën na ko ëpp 1,300,000. Naj étoile neutron yooyu bu ñu tojee feppi di képp di ëpp jant bi ay 20 yoon. Nga mën indi beneen jant boo xam ne mooy yu waa Scorpii, dem leen ngeen gëstu ko, ab étoile la, mat na jant bi 5 milliards yoon, te yooyu noonu ko yeneen ëppi. Waaw, Westerlund étoile boobu tamit la même chose, mat na jant bi 6 milliards yoon, te yëpp dañuy fiyee ci jaww ji te dara àggut ci asamaan su njëkk si. Kon naka léegi boo weesu asamaan su njëkk sa? Allahu li si rafa samaawaati wala bi xayri hamadin tarawnaha la Yàlla waxoon, te kenn gisul lu téye asamaan yi, amul ay keno, kenn gisu ko. Yàlla di ci teg duut baaraam ci ni ma ko mën a waxee ngir jàngal ko nit ñi. Waaw, li ñu tiim ni mu réer téeg mi ñu tiim sax, nga xam ne dañoo mbaar ñun ñëpp, muy mbaarum Yàlla mu mag mii nekk juróom-ñaari mbaar suñu diggante ak mbaar mu njëkk mi, yu ngand yi ngay dégg yëpp ci la nekk. Waaw, kon Alxuraan day tudd ay baat. Li ci gën a yéeme mooy bi mu tuddee rëyaayu biddiw yooyu ak seen gaawaay boobu ak noonu ñu mën a wanaasoo lépp lu ñu romb baa lu ñu jege, teewul Yàlla ne yéen moom aar naa leen. In kullu nafsin lama alayha hafisun, lu ci nekk watt naa ko ba dara du ko yàq. Mooy li moo xam ne li ma bind du am échec. Hal tara min futurin suma irjihil basara karasayni yanqalibi ilayka basaru xaasir wa huwa hashirun. Fii xam-xam toll lu yàgg dañuy dem ba lott rek delluwaat xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Foofu lañ yemale waxtaan wi ba jëmmi jamono. Danañ ko gën a yaatal nag, ñu leeral étoile neutron yooyu ak yi nga xam ne day nii alxisamul abyad, ndax trou noir yi ni mu amee noonu la am ne ay trou blanc, noonu la amee ay yeneen yoo xam ne ay supernova la yoo xam ne kiimaan la. Kon yooyu yëpp danañ ciy del si gën koo yaatal, gën a yaatal junj yooyu Alxuraan di junj te science di ci toll. Mooy fii ñu toog di wax ak yéen ci jamono ji ñu toll, ishaaraat signal yéen doon gis 2003 muy nekk ci jóge ci jaww ji, nga xam ne boroom xam-xam yëpp dañ cee jaaxle ak fii àdduna toll nag laa wax. Fi ñu jàpp nañu tubaab mën nañ lu nekk, fekk na am na lu leen ump ba upp seen bopp yi. Ñi ngi koy gisaat ci jamono ji ñu toll, te boroom xam-xam yëpp lu upp seen bopp. Te Yàlla moom ci ñaari baat dong la koy tënk, an najmu saaxib. Moo tax mu doon jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa shamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq. Ñu ne ko xam mu ne an najmu saaxib. Ñu gis ne biddiw boobu, étoile boobu, dóor boobu muy dóor mooy fëgg boobu muy fëgg fooraay bi amut lu mënta bët. Ndax ne bu neexoon Yàlla tey, te ci yërmaande Yàlla, Yàlla sunu borom dafa wàññi dégg-dëggu doomu aadama ba yu xumb yu mag yi du ko mën a dégg, yu ndànke yu suufa yi du ko dégg, mu bàyyi ko ci diggante bi. Nopp, organe nopp, machine boobu li muy dégg dañ ko wàññi. Bu fekkoon du yërmaande Yàlla, kon suuf si képp ni muy yëngoo ak riir mi muy riir, ku ko dégg dof wala sa bopp toj wala nga yow xëm. Kon naka yi ñu wër ci jaww ji, naka bu ñu déggoon riirum jant bi, naka bu ñu déggoon riirum yenn étoiles yi, naka suñu déggoon riirum trou noir yi, naka suuf si képp ñu dëkk, Yàlla wàññi suñu dégg-dégg nit ki képp sax. Foo fii anfusikum afalaa tubsiruun, xol bi képp ni muy yëngoo wala deret ji ni muy dawee, bu ko nit déggoon, bu Yàlla wàññiwutoon dégg doomu aadama réglé ko ba mu dégg ni xol bi yëngoo, dootul am jàmm. Ni mu wàññee sa bët yi ba nga xam ne maanaam doo mën a gis ci sew sewaan yi, yenn jusay aat yi, jusay maat yi, yenn particules yi nga xam ne yu sew la, dootoo lekk, dootoo naan. Ñam woo tiim boo gisee virus yi ci nekk tamit jariñ yaram képp, ñàngaay gi doo ko mën a gis. Jël leen fii ngeen jël télescope wala ngeen jël microscope ngeen dëpp ko ci pomme wala banaan wala leen lu ñu nekk, yim lay wan jusay maar yooyu mu lay wan. Bu fekkoon te Yàlla wàññiwul sa dégg-dégg, sa gis-gis bi, doon le doo boo tiimee am ndox wàcc ko, boo tiimee am ñam daw, Ndax yu ñàng ya ci nekk te ya ci nekk yëpp yuy jariñ yaram la, waaye Yàlla yamale sa gis-gis ba nga xam ne doo gis yooyu. Ndax lan? Yërmandeem. Li nekk ci jaww ji, nekk ci guddi, nekk ci bëccëg, lépp Yàlla da koy yamale. Qul man yakluukum bi layli wan nahaari min arrahman bal hum an dikri rabbihim mu'ridun. Moo tax Yàlla fu mu tuddee yërmaande joo xam ne dafay dellu ci lépp lu am xol di dund wala ruux rek, mu jëf na ko baatam pour mu sol mbubb mi nga xam ne mbubbum yërmaande la, mooy arrahman, wane boppam. Dem na ba ci avion yi naaw bi ko Yàlla yi tudd, ak nga xam ne diisaay beeg rëyaay gi ni mu toll, teewut ak technique yi tubaab yi def yëpp, Yàlla teewut wane mu wane na moo ko téye, wane kàttanam. Bi mu tudd picc yi ak njanaaw yi nga xam ne dañuy am xol, am ruux di dund, nga xam ne Yàlla wax ne ñooñu amuñ li loolu ñuy def noonu, amuñ ci benn pexe, maanaam amuñ ci benn man-man, yërmaane Yàlla mu leen dabaatal ba ci nit ñi mën a daw di yëkkati te doo daanu, mu jëfandikoo arrahman. Fee mu ne maa yamsikuuna illallaahu, muy loo xam lépp jumtukaay la. Fii mu ne maa yamsikuuna illa arrahmaanu, ndax dabaatal boobu leen yërmaande sunu borom dabaatal, muy picc yi, muy bépp njanaaw nga xam ne da ngay naaw ci jaww ji di feey, te loolu ngay def noonu du say pexe bopp. Yërmaande Yàlla moo dabaatal, ndax xol bi mu def ci yow, ndax ruu gi mu def ci yow ngay dund, nga mën a raw yi la bëgg a jàpp soo bëggee dem fee yu mel noonu. Nit ñi tamit noonu, ya nga xam ne ay jumtukaay nga xam ne nit a ko créé mu rëy ba jéggi dayoo, Yàlla jëf na ko illallahu, mooy wane kàttanam. Xam naa daal mu ne suta wax lépp, fii lañ koy yemale ba beneen yoon. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen, di jégalu bu baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woote jotuñu ak ñi ngi yónnee message te diñu ko, dafa bari ba mënoo koo régler, ndax fukki nit képp buñ la doon woo doo ko mën a dékku. Damaa jëlee nag lu bare ba di la woo, ñi di bind message Messenger yi, ñi di yónnee WhatsApp, ñi di la woo, loolu boo ko bëggee topp dootoo def dara. Kon ñi ñu bëgg a jot nag te jotuñu, ñu ngi koy jéggalu, du ci suñ coobare, dañoo ëpp, loolu rek la. Te ñun liñ ñor mooy jàngal xam ak yaatal ko. Kon ñi ngi dellu di gërëm Yàlla sunu borom, di ko tuubal, di tuubal suñu moromi jaam ñépp, di yeesal sunu taalube, sunu cofeel ak sunu sopp ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuba Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.